Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Waaw, man dama déggoon ñu ne jigéen ñi dañoo ñëw pour porter plainte. Man tamit ma ne naa ñëw parce que histoire bi man tamit daf ma dal daal. Waaw, loolu moo tax man tamit, loolu moo tax samay teewaay. Fi ma dëkk sori na gaa, mais daf ma ko jaral, may naa def déplacement ak dérangement pour ñëw.
Mën nga ñu expliquer comme histoire bi dalaa dal, parce que ñoom tey ji am viol la ñu ñëwoon def plainte ci Amina Badiane, mais est-ce que mën nga ñu di xalaat, madame, ci li nga xam ne ni moom moo la dal?
Waaw. Waaw, man sama doom dañ ko violé à l'âge de 6 ans. Waaw, mais xale bi muy am 9 ans la koy doog wax, parce que 2015 dañ ko violé. Xale bi wax ko 2019. Mu ko waxee 2019, comme que sama cousin moo ko violé woon ma parce que man gëwuma affaire mbokk yoog yooyu ak yooyu. Man pour man ku la def lu bon def ko lu bon, yaa ngi dégg. Léegi ma biñ ma sama doom waxee, ma jug porte plainte. Gaa awma ay moyens, jug porte plainte, yéeg wàcc, yéeg wàcc, yéeg wàcc, ba am avocat yi ma jàppale, maître Boussa Bokar Thiam ak maître Bamar Faye. Yéeg wàcc si ba sonn, parce que ñoom dañoo am ay moyens te da leen koo jaraloon.
Ngir def ay plainte jëmee ko ci loolu, est-ce que am nga tuuti soulagement ci métit bi nga xam ne moom yaa ngi koy am?
Waaw, maa ngi siy am soulagement, ndax maa ngi gis ay genre ñoom Mari Faye ak ñii di dugal di ba des fois yow da ngay dégg cas yoo xam ne da ngay dem ba yow da ngay fàtte sa cas. Des fois viol cas yi nga siy dégg, yow da ngay fàtte sa bopp, ndax dañu naan 6 ans, mais da ngay gis xaale yoo xam à l'âge de 3 ans la ñu ko def. Parce que man fi ma jógee dafa sori, dama bàyyi sama liggéey gi lépp ñëw pour jàppale leen, parce que loolu, parce que nit ñi moom Sénégal li ñu war a xeex, li ñu fi war a wax dafa bëri Sénégal, parce que fi ngay jooyee boo fa mënta am lu la neex, yow fan nga koy jooyee? Da ngay dem di reyante ak waa ji.
Surtout ça, mu nekk nag koo xam ne sa mbokk la déjà. Yaa ngi ko wax léegi.
Waaw kay.
Ñu dugal ko ci kaso bi, génne ko, te fekk da nga woon 10 ans lañ koy tëj, ñu génne ko à 2 ans. Après yow kooku, ndax yéen a ngi gisante ak société bi aussi, yow nan lañ ko gisee waat ci biir mbokk jeeg yooyu?
Non, man maa ngi gis ay frère, mais waa ji man ma gis, mais ma ngi si dëkk bi taxawal. Mais Sénégal, man li ma gën a mag, Sénégal li mu fi métti dafa bëri, ndax Sénégal balaa may bëgg dee, yow ñu violé sa doom nga yéeg di wàcc, li ñu lay wax waa problème de mbokk laa, tëj nga doomu jàmbur. Sénégal on dirait que yow ku ñu fi violé sa doom, au lieu sa doom nekk victime, mais violeur moom mooy victime. Man loolu tamit dañ ko war a wax. Si ku ñu fi violé sa doom mu jaral la nga yéeg wàcc, xeex, ñafe ak menace yi nga jot, ñi naan la dinaa la kott, ngi dinañ la liggéey, dinañ la rey, affaire yooyu, da ngay gëm Yàlla te xam ne dëgg dëgg rek mooy dëgg. Mais yow au fur et à mesure boo demee, da ngay dem ba si yàgg nga ni yoon man jaru woon may sonn. En fait jaru woon may sonn, coono ma si am, sama xaalis ma ñàkk, sama liggéey du ko jar, parce que yaay yu bëri ñoo ngi toog si kër yi di souffrir. Mais lii moo tax, parce que yow dañuy violer sa doom, ñu naan la du mujj fenn, du mu, mais effectivement boo demee du mujj fenn, dañ koy tëj 2 ans, libéré ko, nga toog yow di am sa naqar. Mais man li may sant Yàlla mooy lan? Def naa sama devoir. Justice bu deful devoir am, kooku ñoom la engagé, mais man sama devoir dama ko matal ba mu mat, parce que boo jëree xeex damaa xeex ba rayante jaay, damaa rey ndax sama doom. Mais justice bu fekkee moom moo deful liggéeyam wala moo toog seetaan ñu wax prescription, man kooku ñoom la engagé. Mais man li ma war def yëpp dama ko matal ba mu mat. Ma waree faaj tamit damaa faaj ba mu mat. Mais Sénégal nañu xoolaat justice bi bu baax ni ñuy def si viol yi.
En tant que yaay, mu nekk nag lu métti ci xol, nan ngay accompagner sa doom? Ndax ku xam 6 ans xam ne ba muy bañ koy violé xamul dara, xëy na sax xamul luñ ko doon def. Nan ngay accompagner sa doom ak actuellement esprit am fan la nekk? Ndaxte bu ñu xoolee tey ji war ngaa mën a comme toog ci place yaayu ki nga xam ne moom moo di Fatima, naam sax bu fekkee ni Fatima bi ñu ko koy def mag la ba sax mu jëlee ci doom.
Ah, am naqar rek, ndax des fois da ngay xool sa doom muy mu triste, nga xam ne kii am na lu nekk ci moom. Boo des fois man kooku sax léegi sama doom sax léegi saa, mais bu njëkk daan toog toog jooy. Su ma ñëwee ni ko lan la, ma yaay, est-ce que mën naa am doom? Yaay, man est-ce que man dinaa am virginité? Xam nga loolu des fois yow yaay daf lay traumatiser, parce que man lii man ni ma traumatiser sax, man def ko sama doom. Peut-être sama doom man moo ma ëpp courage sax, mais man des fois dama ciy am naqar, dama ciy am naqar boo xam ne doo xam fan nga koy jooyee. Waaw, parce que ñun ku ñu sañoon, ñun fu ñu jooyee, bu ñu tooñee, bu ñu demee kalaame, moo am benn justice bu taxaw jàppale jigéen ñi, mais pas taxaw si télé tarara tarara juste viol 15 ans 15, kuñ fi tëj nga am moyen nga même pas 2 ans ngis muy taxawaalu. Waaw, loolooy problème bi.
Toog ci place yaayu
Waaw kay, am si naqar rek na ak yërëm. Man su ma koy xool day mel ni man sama doom la man, ndax yooyu ku si jaaru rek mënoo ko xam, mënoo ko comprendre. Moo tax Aminata Badiane bii di wax donc dire que moom amul doom, mais yii ku si jaar di nga xam, mais ku si jaarul nag mënoo xam, surtout en tant que jigéen tamit. Yow boo gisee ku dund yooyu, boo si jaar sa doom sax, wala yow boo gisee ku dund sax, yow da ngay am lu bëri loo yëg, ndax looy xool sa bopp rek di nga ci am lu bëri loo yëg daal, waaw.
Amina Badiane ngeen ñëw plainte. Nga dégg Amina Badiane wax jëf li mu wax ne képp ku ñu violé yow la neex, wala sax boo ci àndul woon tey jii duñ la violé. Ba nga ko déggee rek wax jooju tak nan la la def?
Waaw, am gàcce rek en tant que jigéen, am gàcce ak naqar rek en tant que jigéen, parce que ki ñu violé yow neex, loolu du wax, parce que ma mère sax mën nañ laa violé te du la neex. Dañ ciy am gàcce en tant que jigéen.
Yow nga waroon taxaw ànd ak sa courage jàppale ko, ngay taxaw di wax wax yu salte yooyu. Dañ ciy am gàcce, am ci naqar nag. Waaw, ñu bëgg nag justice am si dëkk bi. Il faut que justice soit faite. Ñu loolu lañ bëgg daal, dañu bëgg justice taxaw si lii ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu nëbb nëbbal. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax ni justice na si taxaw, incha Allah. Ñu ngi ci am yaakaar bu baax. Waaw, ñu ngi ci am yaakaar bu baax.
Coupable boo gis si àdduna, victime la. Ñun ñu nekk ci métier médecin xam nañ ci dara. Gis nga ñi ngay wooyee sax jànqu mbedd, ñuy taxaw ci tali bi di jaay seen bopp. Boo gisee en un instant am na benn blessure bu ñu am si seen àdduna ba mu tax ñuy egg si foofu. Waaye nag du tax ma jël Amina Badiane di am benn lu muy def si sama diggante moom si empathie actuellement à cause de li ma xam ne moom la wax si viol. Man yaakaar naa ni on doit être plus fort que nos excuses. Jigéen am na fa ba fa jaaree waroo tax waroo bàyyi sa morom di fa jaar. Man Amina Badiane xaw ma ko woon, daan naa seen Miss Sénégal rek, ni ñu koy doxalee neexatuma. Man ma toog ne di xool. Mais quant à dire ku ñu violé yow la neex, que nit ki majeur na ñaara koy def, loolu c'est ne pas comprendre réellement ce que la violée vit. Waxam jooju rek moom fi indi. Mais li ci des ñoom entre ñoom la ñoo koy seq. Dëkk bi Sénégal du pays de droit comme ni ñu ko foogee. Li kiy wax ñëppooy guux ku yor xëy gàddu sab kaas kaas yee wuute, waaw.
Mais est-ce que yaakaar ngeen, comme ni ñu ko waxee, ne Amina dafa am ay góor ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam? Ndax viol bu ñu ko waxee, xëy na jigéen ji ci boppam defu ko, mais am na ay góor yoo xam ne ñoom ñoo ko def. Ñooñu tam ban suivi ngeen ko
Waaw, xam nga loolu la ñuy wax rek, théorie wu ginaar ak nen. Nen fi jiitu ginaar wala ginaar fi jiitu nen? Est-ce que demande bi góor ñi nekk ginnaaw moo tax moom muy def réseau proxénétisme di jël miss leen ko livrer? Est-ce que parce que day organiser miss yi moo tax mu am góor ñi ne ci ginnaaw pour ñu livrer leen ko? Xam nga loolu c'est un cercle vicieux boo xam ne day tourner, boo xam ne man mënu ma ci tontu, parce que aussi profession assermentée laa nekk, bu wax lu ma xamul. Ba pare ñu retirer licence miss bi ci Amina Badiane, parce que nit ki mënoo di refléter suñu culture, suñuy aada ak li rafet si ñun ba pare di ñaawal. J'ai confiance aux personnes de valeur encore. Fi ndox doon taa ba tey boo demee mën faa nga ci dara. Donc am naa confiance si ñoom te gëm naa ni déclic am na, te incha Allah doore après entre guillemets du yem fii, dinañ am au moins loo xam ne dana changer tey si suñu visage yu pays.
D'accord, mais est-ce que wéetoo leen ci bu ñu gisee nii ki tax tey jii ngeen gën ko ak yeneen ci victime yi?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni nit ki boo ko moom boppam, am na loo xam ne yaa ko moom, am ñoo xam ñëpp ko bokk. Ki nga xam dañ ko violé, moom mënul ñëw plainte, moom moo xam li tax. Yaa des xam nga viol dafa grave. Bul yaakaar dañ ko violé dafa war a yuxu wax, mais dafa am loo xam ne c'est familial, am loo xam ne c'est social, am loo xam ne c'est psychologique, am loo xam ne c'est intime. Nit ki moo mën a gérer diggante boobu ak boppam. C'est-à-dire y a qu'on appelle la relation circulaire de soi vers soi, y a la relation verticale, sa diggante ak ki nga xam ne ñooy sa kilifa, sa diggante ak sa boroom, y a la relation horizontale, sa diggante ak société bi. Ñun li ñu mën a régler, gérer actuellement mooy sa diggante ak société bi, jigéen ak moroomam. Apologie viol di démanteler ay réseau taxu ñoo jóg, parce que xam nañ du fi jeex, tu vois, parce que de grosses pointures sont derrière, paraît-il. Mais li ñu tax a jóg tey mooy que Amina amul maanaam yelleef ak wala dignité wu téye loo xam ne suñu patrimoine culturel général la, di licence boo xam ne exploité Miss Sénégal. Ça au moins c'est sûr, te ci la loolu la ñuy jóg, dinañ ci xeex incha Allah. Te loolu rek buñ ko amee tey am nañ gain de cause en attendant la suite ba leneen ñooñu am luñ ci dolli.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.